Ñaareelu yoon Edouard Mendy def ab erreur ci camp yile. International sénégalais bi di Edouard Mendy bi Chelsea di football ci la def benn erreur ba tax ñu daal di leen di gagné. Edouard Mendy nag la waral mbir moomale, bal bi dafa dikk ci li nga xam ne bi mooy ay camp, mu bëgg a dribbler ki nga xam ne bi mooy joueur bi, far joueur bi daal di jël bal bi dem ak moom ci camp yi, daal di koy dugal. Bi ko dugalee nag, ñi nga xam ne bi ñooy supporter li Chelsea googu mere naan ki nga xam ne bi mooy Edouard Mendy, ndax Edouard Mendy bi moo nekk ñaareelu yoonam mu def ko. Defoon na ko ci kanam ki nga xam ne bi mooy Karim Benzema, ba taxoon Karim Benzema dugal leen. Tey ji nag bi match bi demee ba 32 minutes, ci la ki nga xam ne bi mooy Edouard Mendy def erreur boobale ba tax ñu gagné leen benn bal ci dara. Mais di ko wax di courage Edouard Mendy, te muy bàyyi xel ci yu mel noonu. Jërë ngeen jëf mbokk yi topp Live Buzz TV.